Thiam, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah barakaatu. Haj Babacar, delloo naa la nuyoo bi ak ziyaara bi.
Jërëjëf oustaz, yóbbalu bés bi.
Waaw Haj Babacar, yóbbal bi day dafay ñëw rek tey jëm ci koo xam ne am na soxla ci boppam. Xëy na dépense la jafe la moo ko jafe, xëy na leneen a ko jaaxal, muy génn te xamul fan la jëm. Léeg-léeg loolu am, nga am loo soxla mais doo xam fan nga jëm. Kooku dañ koy wax ne ko na jël baat yi rek, su génnee këram mu di ko wax. Balaa moo génn nag mu julli ñaari rakka yoo xamante ne bi ñaari rakka pour Yàlla fajal ko aajoom la. Su génnee kër gi nag muy wax baat yi: asa rabbi an yahdiyani sawa sabil, asa rabbi an yahdiyani sawa sabil. Mu jël loolu di ko wax lu mu tuuti tuuti, mu wax ko 101, 101. Asa an yahdiyani rabbi sawa sabil, 100 yoon ak benn yoon. Incha Allah Yàlla dina ko orienté foo xamante ni bi bu fa jubalee dana am lu faj soxlaam boobu ko yëkkati, wala ñu orienté ko teg ko ci yoon wu leer a leer, incha Allah. Xaaj Babacar.
Jaajëf oustaz.